Ami site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. La ci gën a fës nag, dañ koy door rek njiitum réew mi Macky Sall, ginnaaw bu mu génnee rek niki démb na di bokk ci élection présidentielle yi nag, xele askan yi commencé na jeexi jaaxal lool, ndax ñi nga xamante ne nag moom mooy njiital Gëm Sa Bopp digg Bougane Gueye Dany, ci ab jàkkaarloo bu mu doon amal ak taskatu xabaar yi, moom nag la mu daal di xam ne moo di rek lenn rek moo xaw a ñuul ci soow mi, ndax kii di Macky Sall bu yàggu dara rek la dajale ay meeram di leen wax ngir ñu fagaru bu baax nag, lépp loo xamante ne attaque la rek jëmale ko ci ñoom, na fekk nu préparé wu bu baax. Mu mel ni rek njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany lam daal di xam ne rek mooy di Macky Sall nag instant bi dafa bëgg a jàpp, dafa bëgg a maye bopp nag rocc làmmeñ, moo tax nag mu wax mbir munu mel. Waaye nag lépp lu ci munti am rek, ñii di Sénégalais yi nañ ci bàyyi xel bu baax nag, ndax lii nag ak alerte bu mag boo xamante ne rek njiital Gëm Sa Bopp daal dina koy def. Moom nag lam daal di xam ne rek moo di kii di Macky Sall nag dugg na ci histoire boo xamante ne nag dafay sauver li nga xamante ne nag moom mooy réew mi. Waaye nag mbir munu mel rek daanu ko wanewul ko benn yoon nag ci dialogue national bi nga xamante ne nag moom moo fi amoon ay fan yi ñu génn. Wante nag lenn lu mu ci munti doon lu nekk rek, nañ jàpp ne nag ak complot nag mën na am n'importe quel moment te boobulee dialogue national aussi benn deal nag mën na fa daal di tukkee, te deal boobu nag mën na nekk façon deal bu nekk. Moom njiital Gëm Sa Bopp nag lu mu daal di xamle waat rek, bu fekkee Macky Sall nag dafay yaakaar ne rek éliminer ki nga xamante ne nag moom mooy président Ousmane Sonko nag dina tax ñu am élection yu mucc ayib rek, mu ngi nax boppam, ndax li nga xamante ne nag moom mooy projet bi jeunesse bi daal di adopté nag jamono ji nag mooy daal di defaraat Sénégal, tegaat ko nag ci alternative boo xamante ne rek bu gën lay doon. Moom Bougane Gueye Dany nag lépp lu mu ci mënti xew rek, mu ngay invité Sénégalais ñu gën a bàyyi seen xel bu baax, ndax Macky Sall du dara, du def dara ci gratuite, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jële ngeen jëf ci teewlu bi.